Tey ci talaata ji dëppoo ak 24 ci weeru juin atum 2025, ndaw yi yëngu ci transport urbain yu Touba, ñu gën leen a ràññee ci Touba Mbacké, ñoo xëy faste seen yoxo ngir fesal seen naqar ci seen njiiti regroupement bi. Bada Ngom mi jiite ndaw yooyu lee mi ngi dellusi ci li tax ñu amal bile grève.
Ñu am ci ak jafe-jafe, waaye jafe-jafe gi doxul ci suñu digganteeg clients yi, doxul ci suñu digganteeg maire, doxul ci suñu digganteeg autorité étatique yi. Suñu digganteeg président regroupement bi jiite Mbacké Touba yi moom la ñu amaloon ay jafe-jafe. Loo xam ne jafe-jafe bi ci jiitu mooy suñu diggante ak le roi, muy client bi. Parce que fii ñuy daw de Mbacké ak Touba bi ñu am trêve bi, préfet moo ñu defaloon te passe fu waaye wàcc 100 francs. Ñenn ci suñu biir xale yi am na ci ñoo xam ne dañuy yeb passe bi 200, di yeb 100 francs, di leen dagg-daggee. Loolu nag instant bi ñu koy def, regroupement bi nga xam ne mooy président Ndongo Gueye, ñu jox ko tous les moyens pour jëf, mu ngi toog di daan jéemu ci dara. Loolu moo tax ñu réclame, parce que bu yàqoo ñun jeunesse bi nga xam ne ñooy dawal Mbacké ñu ñoo yàqule, parce que ñun la suñu génération, suñu jeune nekk en jeu, parce que ñun ñoo amee avenir, mais ñoom seen wàll wen ñu ñëw war a relever défi bi. Seetaan boobu nag ñu seetaan askan wi, seetaan ñu ko ñu roog chauffeur yi, te ñun ñoom ñu jiite, seen expérience la ñu war a jiite pour partager ko ak xale yi. Ñu toog seetaan ñuy wax duna ci xale yi. Loolu moo taxoon tey ñu taxaw pour régler ko une bonne fois pour toutes, pour client bi mën a voyager dem Mbacké ni mu ko waree, te kenn du ko yokk paasam, kenn du ko agressé, kenn du jalgati ay àqam ak yelleefam. Loolu moo ñu taxoon taxaw, nga xam ne client bi la ñu xeexal, parce que ñun suñuy yaay la ñuy yeb ak taalibeb sëriñ bi ak ku jóge sëriñ bi, ci ñun ci ñooñu lañ bokk. Moo tax duñ nangu kenn kuy jalgati seen àq ak seen yelleef. Loolu mooy premier acte bi nga xam ne moo taxoon ñu doon xeex pour dëkk bi. Beneen bi ci des nag, dafa am lu ñuy wax regroupement concernant les chauffeurs en activité. Loolu dafa am y a trop de failles, parce que bi ñu koy dénk ci 5 ans yi mandat bi, dañu woon chaque un an wala chaque 6 mois nañ def assemblée ordinaire, ñu waxtaan xam bien yi ni muy doxee. Loolu nangu lañ ñu ko. Bi ñu koy jox regroupement bi tamit amoon nañ juróomi oto, dégg nga, joxale woon ko ay Mbacké Touba. Oto yooyu seey na, kenn xamul fu mu dugg. Regroupement bi tamit daan def chaque tabaski mu jox ku nekk 30 000 francs. Tabaski bi gis nañ ni amul sax 30 000 francs, 20 000 la joxe. Kon loolu avancé wul, dafa dara. Ñu inquiété wu ni pourquoi pas mu war a demee nii. Ñu nañ taxaw régler ko une bonne fois pour toutes, ñu nanguluñu loolu. Ñu nag dafa am lu ñu ubbi ci biir regroupement bi, lu ñuy wax carte de regroupement. Ñoom ñu koy jaayee 50 000 ci seen sañ-sañu bopp. Ñu ne ñun loolu duñ ko nangu, dañuy évoluer les biens du regroupement ba xam ni mu toll. Ci loolu la ñu mën a sukkandiku doo ko mën a génne prix. Mais doo xëy rek yor sa carnet ni carte nangam laa ko jaay, te ñun ñooy contribuer l'argent boobu noonu. Bu ñu dawul tey, tey bu ñu gaaree woon nii continuer, Mbacké Touba du am comme c'est de 1000 francs. Kon ñun la avant tout d'abord. Léegi nag dañu bëgg ñu am le concernant ci parce que dañu nekk virage boo xam ne il faut que ñu am les changements, la parking automobile, les changements de système de transport urbain Mbacké Touba. Te loolu nite rek moo tax ñu mën ñu ko may, parce que kenn ku nekk xam na ni borom am dëkk bi am na lu mu ñaan te mën la bu foofu seen yi. Loolu nag ay malaaka lu ñu wàcc, ay jinne lu ñu wàcc, ñun ñooy wàcc, ñun jeunesse bi defal ko ko, te commençant par nous des jeunes des transports, pour ñu jéem a dox ci bëgg-bëggu sëriñ bi, fexe fee def lu méngoo dëkk bi, client bi def voyage si jàmm, ñun ñu voyage si jàmm, pour li ñuy liggéey mën a lew. Lii moo war la xeex. Mbacké Touba day def heure bu yebee marché Ocass dafay joxe 20, bu ñëwee ba Darou Manane mu joxe fa 20, bu duggee Mbacké ba génn joxe fa 20. 20 yooyu soo ko calculé at mi dafay nekk 161 millions par an, di consommer 1 milliard 590 mille diggante 28 Mbacké, di joxe maire Mbacké 22 millions, di jox maire Touba 22 millions, di consommer ci carte visite 210 millions, di cotiser assurance 151 millions. Kon oto boobu économiquement moo tax ñu taxawee position yi ñu taxawee ni carte bi 50 000 lañ koy jaayee, parce que ñoom jàpp nañu bu ñu accédé ci regroupement bi ñoom dootuñu gis seen bopp, parce que moo leen yor seen retraite, ñoom ne ci kër gi, ñu nekk leen ci naaj wi. Mais ñun dañu bëgg a améliorer seen dundin woowu, yoral leen seen pension spéciale, mais à condition ñu gis suñu bopp, askanu transport ak client le roi gis seen bopp. Léegi nag balaa nga ñuy jaay carte 50 000 regroupement pour ñu accepter ñu la jox xaalis bi, dañuy ñu calculer les biens du regroupement ba ñu xam ni biens yi kat 100 millions moo fi nekk wala 30 millions. Loolu la ñuy mën a diviser, doog cee mën a génne prix carte. Mais yow amoo oto, amatoo xaalis ba nga jaay carte 50 000, kon carte 50 000 bi nga jënd lan la lay jëriñ? Jënd carte def ko jënd 50 bi amul benn njëriñ boo xam doo ko lekk, doo ko naan, mëntuñ si continuer.
Délégué syndicat transport routier, waaye it représentant bu Baye Ndoye mi président regroupement chauffeur yu Mbacké, teewoon fa ngir dox tànki jàmm. Moom mi ngi fésal mbégteem ci taxawaay bi nga xam ne sous-préfet bu Ndam am na ko ci mbir mi le.
Ma ñëw fi teew fi en tant que délégué syndicat transport routier, waaye ma teew fi en tant que ndaw li nga xam ne dafa nekk ci jeunesse su transport, mais ma teewal fi président Baye Ndoye, comme bi mu déggee li nga xam ne mooy naqar yi Bada Ngom becc fii ci njaboot ak transport. Ñu ñëw teew fi rek pour fexe ba jàmm am fi, kenn ku nekk demaat ci sab liggéey. Ndaje moomu nag ma ciy féliciter le préfet de arrondissement de Ndam, parce que bi ma ko yëgalee rek jël na ay responsabilités am, teel a woo Bada Ngom ak njaboot gi, laaj leen lan mooy seenu naqar. Bada Ngom wax lan mooy naqaru njaboot gi. Gis nañ ni tamit ndawal monsieur le maire teew na fi, bokk nañ toog waxtaan ci biir ba bàyyi boole jàmbat yi Bada becc yëpp. Gëm naa ni saafara dana ci am, parce que préfet bi moom, sous préfet bu arrondissement Ndam Abdoulaye Xarma, kenn ku nekk xam na ne bi mu fi ñëwee ak tey gis nañ ne ci dëgg rek lay dox, te bu jël responsabilité am jotee dina ko jël. Ñuy tuubalaat nag askan wi dëkk Touba ak askanu transport ak client yi yéeg ci oto yi, ni taxawaay bi oto yi taxawoon tey du woon loo xam ni lu leen gënal la. Waaye léeg-léeg ay ndaw bu ñu dee liggéey ba jàpp ni seen ab liggéey dañ cee xaw a am néew doole wala ay nattu da leen ciy dab, dañuy bëgg a toog waxtaane ko. Loolu waxtaan la woon rek woo xamante ni da ci am. Li ci ëppoon nag, comme Bada moom Yàlla dogal na jeunesse bi moom lañ jiite ci kanamam, ma koy félicité bu baax, ndax bi suñ borom dogalee vraiment ma woo ko, woo njaboot gi.
Wuyu na ma te déggal na ma te li ma ko ñaan may ma ko. Kon maa ngi koy félicité di wax ne daal nañ ko jàppale te ñi féete ci ginnaaw mi di doxe ab yar te di ko sóoraale, bañ koo indil daray violence. May ñaan tamit président Ndongo Gueye mu toog ak njabootam, comme ni ko Baye Ndoye sàkkoo suba ci bureau garde routière, ñu waxtaan bala njaboot gi bëgg ñu dem ca. Parce que ñii ñooy la jeunesse des transports, ñooy dagg bon yi, ñooy fay mandat yi, ñoo nekk ci tali bi. Su président regroupement ma nee wàcc dem, ñoo la ko jox. Kon képp ku jiite rek.
Bu nu sukkandikoo ci kàdduy Bada Ngom, seen grève bi ñi ngi yaakaar ne dina am saafara ndax engagement yi nga xam ne sous-préfet bu Ndaam di Abdoulaye Xarma jël na ko.
Yàlla def nag solution am na ci. Préfet ñëw na, waxtaan nañu, nee nañu d'ici semaine bii dina convoqué ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy regroupement bi doxal moment bi, ñu toog ñu trouver une bonne fois pour toutes une solution boo xamante ne ñëpp dinañ mën a am carte bokk ci regroupement bi, liggéey bi tege ci aw yoon, ñu xam la ñuy liggéey. Préfet wax na loolu. Loolu nag moo tax ñu élevé mot d'ordre bi, kon ne déglu ko, suivre ko pendant vendredi, incha Allah. Lu ñu fa jëlee nag dinañ gënaat ci média bi, ñëpp dégg ko, incha Allah rabbi.
Secteur transport bu dëkk bu sell bi bari lool ay jafe-jafe, rawatina Mbàkke Tuuba yi. Waaye Bada Ngom ak ndaw yi mu àndal ñi ñuy xamal ne seen yéene mooy saafara yooyu lay jafe-jafe, waaye it révolutionner secteur transport bu dëkk bu sell bi di Touba.